Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Asalaamaaleykum waa Gambia. Maam Ndiaye jotewuma ak moom dara, amul dara loo xam ne jotee naa ko moom. Sama xaalis lay enu yóbbu mu jaay ma. Maam Ndiaye tey bi may dem ci moom, xaalis bu ne yóbbu naa ko ci moom, mu wax ko. Kon su fekkee ne lii am na tey, dinaa génn, ndax tey ñi nga xamante ne ñu ndaw ñi may déglu ak xel ak xol teñ bëgg ma ñooy tax ma génn. Ndax macha Allah, boo ne téeméer yëpp bañ nañ ma, xëy na ñaar a ngi toog te bëgg la, doylu ak say kàddu. Ndax man duma caaxaan, duma fo, duma def lu bon te duma wax lu bon. Li ma éenee sama bopp rek laa éenee askan bi. Ndax bi may dem ci Maam Njaay, sama mag di ma yebal ci Maam Njaay. Bi may dem si Maam Njaay, sama mag di ma yebal ci Maam Njaay, dañ koo naw torop. Sama mag naw ko, dama yaxara ma ne ko naa, mu ne ma kii dafa xarañ te di ngeen mën a liggéey, ndax ba ngay xale ba tey nii ngay liggéeyee. Dama bëgg nag jox la xaalis bu takku nga dem liggéeyi ak moom. Ma doon ko doylu, ku nekk ak nim lay déggee, ndaxte fii am na ñoo xam ne dañuy dégg te dañuy déglu te dañuy dégg ak xol. Tey nag metti na lool, waaye lu metti gor rek lay dal, lu metti gor rek lay dal. Ba tax na bu la dalee dangay muñ, bu la dalee dangay muñ. Kool yi ñu ngi dugg rek, ma leen di jaajëfal yéen ñi nga xam ne am na foolee ma teg, macha Allah. Ku ne ñeyoon na ma nag ci Maam Njaay, macha Allah. Cat du rey waaye day semmal, cat du rey waaye day semmal. Du ma ne lii waruta mun a am, ndax man jaam rek laa, te ndok ndok jaam rek lay dal, lu metti jaam rek lay dal. Waaye nag jom jama amoon ak dëgër ga ma dëgëroon tey la gën a yokk, macha Allah. Ndax xam naa askan gi ma jógee, te doom laa, te defuma fi lu tilim, waxuma fi lu tilim. Te ba ma demee ci maam it, jom rek laa ko wan, ngor rek laa ko wan. Te ba mu ñëwee Gàmbi it, ngor rek laa ko wan. Am na ñi nga xamante ne sax si lañ ma gën a bañ, si lañ ma gën a sib. Bi mu ñëwee Gàmbi, ma yuuxu naan Maam Njaay ñëw na di fay sama xaalis micro yi 200 dalasi si trade fair yi, naan Maam Njaay day ñëw Gàmbi, Maam Njaay di marketing lu ma Maam Njaay joxut. Waaye nag lu metti gor rek lay dal. Man duma fen te kenn jaraluma fen. Saabu Maam Njaay mucc ma see def dara si àddina. Saabu Maam Njaay mucc ma see laal dara si àddina. Bañ naa ko ba nga xam ne saabu Maam Njaay fi mu nekk dafa métti jaay, mooy bii, mooy bii. Ku dul Maam Njaay fi mu nekk mënu koo jaay. Muy saabu bi nga xam ne bi ma koy promo maa ngi koy jaayee 500. Ku dul Maam Njaay doo ko mën a jaay, ndax xam maam fi mu nekk rek mooy dem, moom rek mooy jar. Te fekk jëndoon naa ci lu bari, ma muñ ko. Bi maam yëkkatee xàmmaam bi, ma jël li ma am dem jëndi xàmmaam, jaay ko mu jeex, ma jëndiwaat xàmmaam. Sama jabar gis ma may jaay xàmmaam. Man ku nekk xam na ne sama jabar si ki ma topp naar la, muy Najat, mu ngi dëkk fan Maroc, Casablanca. Kon xam nga ne original xàmmaam laay jaay. Ki ma def lii, su ma ooyoon wax ak man te leeralal naa ko sax bi ma koy jaay, kon moom dina gën a leer ci moom, ba dina ma wax ne ma kon bugguma ko, delloo ma ko, ma jël.
Ma delloo ko xaalisam, ndax wax naa ko ne ko saabu xammaami Maam Njaay lii lay jar. Man sama saabu teint noir xammaami Maam Njaay lii lay, sama saabu xammaam lii lay jar. Man sama saabu bu teint noir mooy jar 1000 dalasi. Saabu Maam Njaay xammaamam moom laay jaayee 1700 ba 1500. Client bu ma oo, soo buggee jënd nga jënd, soo buggul jënd doo jënd, nga bàyyi. Yaxara yow da nga seer, parce que tapalewu ma ko, dama jël li ma am, ma dem jënd si maam. Kon foog naa ne su boos fayeekoo, maam fayeeku, cag-cag fayeeku, kon man foog naa bu ma ñëwee su may def comme Maam Njaay du ma am. Kon il faut mu seer tuuti, te ñenn ñi nga xam ne samay client yu baax lañ, ñu nangul ma ko. Ñi parewut dañuy dem. Kon ki ma def lii, su ma ooyoon, ndax bi ma koy jaay wax naa ko lu leer, ndax man sama saabu xamaam bii, ku ne wax naa la ko, ku ne wax naa la saabu bii, ne la bii mooy pour nit ku ñuul, nga sa tee rafet, nga éclat. Yow yaa may wax ne ma yokkal ma si piling, ma ne la ah, xalaa yow pareetoo ñuul kuk, ndax man wax naa si sama life saa yu nekk, ñuulaay soo ko xoolee da nga war a gis ñuulaay. Kon man sama saabu bi may jaay xamaam amul piling, amul dara, soo ko sangoo ñuul ngay gis, te ñuul boobu bu la nit ñi gisee moom la ñuy gis si yow. Kon li ma wax leer na. Kooku na ma jaay ma, soo bëggee piling, man dama jënd piling yi Maam Njaay. Man mënuma def piling, xaw ma fuñ koy jëndee, xaw ma luñ koy jambee, man ma jëm jënd sama piling. Kon kooku tappalewul, ma teg ko, ndax yenn saa yi da ngay jaay client. Yàgg naa jënd piling teg ko di jaay samay piling sax, client ñoo dama yokkal ma dosage, te Maam Njaay mayu ma dosage. Samay piling, piling mooy dosage. Samay piling laay jël sotti leen si diw bi wala sotti leen si saabu bi. Maam Njaay yàgg naa gis loolu, nangul ma ko, samay client nangul ma ko, ba ma ama moom at ak dara, tey ñu bëgg koo bañ. Kon tey la pare, kon yëf yi tey la, macha Allah. Waaye dama koy nangu, ndax bu ma waxoon ne ma bëgguma ko, su ma waxoon ne ma bëgguma bii, te bi ma koy jaay nee naa ko man bi may jaay sama bos bi bu teint noir bi mooy 1000 dalasi, bu Maam Njaay bii bu xonq bii mooy 1700, bisaab bi bii mooy bisaab bi. Man bu ñuul bi Maam Njaay di jaay sax dama ko jeexal, amatuma ko, bisaab bi rek laa am. Ma ne ko bii mooy 1700, 1500 laas, 1500 laas. Kon man li may jaay wax naa ko, waxati ko. Yàgg naa jënd piling di ko teg di si yokkal samay client dosage ak client yi Maam Njaay. Fu ne yuuxu naa fa Maam Njaay si Gambia, fu ne yuuxu naa fa Maam Njaay, sant na ma ko, santuma ko, te Maam Njaay du sante loolu sax, waaye bëgg gi nga koy bëgg ak bëgg ànd ak moom ba àddina ñëpp xam moo ma jaraloon loolu. Waaye amul problème, lu metti jaam lay dal, waaye ñàkkuma jom, ñàkkuma fayda ba jël produit bu bon di ko jox samay askani Gambie. Am na benn koo xamante ne si groupe am bi la bokk. Bi mu duggee sama live, dama ne ko: "Hey, Maroc nga nekk, dinaa la booleeg sama jabar bi nekk Morocco, Casablanca." Ah, ma jox, mu ne ma bu ma jox numéro am ci live bi. Kon sama jabar jooju su gisee na ma saabu xamaam yomb na fii, kaay ma jaay la nga jaayaat ko, ndax yow dinga ko mën a jaay gaa yi. Kon man lu baax lay jaay. Man saabu xamaam bi, saabu xamaam bu baax la, du yàq kenn. Gis nga lii poti cere bi la, bañ naa ko ba changé. Diwi Maam Njaay yi fi des, duma ko sànni te duma ko tuur, dama ko jënd. Waaye Yàlla xam na li am. Ko ku bëgg a gëm dong moo koy gëm, ku ko bëggut a gëm doo ko gëm. Dese naa bii, dese naa bii, dese naa yii yépp. Diwi Maam Njaay yi fi des.
Yegg si woon si moom, ñu ànd ak wërsëg. Maam Njaay dama ko jig, jigadiw ma ko. Man kenn maa demoon, man kenn maa jëndi woon ay diwam. Te Maam Njaay bi may jënd diwam sax métti na. Maam Njaay fekk nii la méttee bi may jënd diwam. Ma dem jënd ji diwam. Bi ma demee jënd ji ay diwam, macha Allah, xale yi gis na maa ngi ciy taraay, maa ngi ciy liggéey. Ñoom ñëpp jóg dem jënd ji ay diwam.
Kon man Mame Ndiaye, macha Allah, gàcce ngaalaama, lii rek nga ma mën a fay tey, ndax yow toral nga, toroxal nga ku baax, toroxal nga gor, toroxal nga ku set wecc, mankeel nga ku set wecc, mankeel nga gor. Waaye man sama fuusi yow, man faalewu ma la, man kippewu ma la. Yoroo sama wërsëg, yoroo sama wërsëg tey, yoroo sama wërsëg suba. Bu dee yow la, na fa yem. Nga ne dinga ma laay fal one week, week bu nekk maa ngi toog di xaar, chaque jour maa ngi toog di xaar. Man doom laa, man doom laa, man ñàkkuma jom, man ñàkkuma fayda. Man duma la xaar ngay ñàkk fayda di ma defal lu bon, ma toog di la si seetaan, xalaatuma ko. Maam Ndiaye, yow yaa soxor, ndax su fekkoon ne yow am nga leneen nooy defee, yow danga may woo. Xëy xaaral Xaadim. Maam Ndiaye, man lay oo tey si àddina bi di ma xas, di ma saaga ndey, ma fayeeku, mu teg ko ci live bi di wane ne man maa ko saaga ndey. Ak Maam Ndiaye liñ ko teral fii, sama saabu yu ñuul yooyu may wax ne saabu nit ku ñuul la, moom la wax ne man maa ngi yàq waa Gàmbi, jaayuma ko. Lan moo tax may def loolu rek? Taalal ma live. Aha, jaru ko. Maam Ndiaye kala ko jur, ki ko jur dañ ma jur, dañ ko jur, dañ ma jur.
Mais ñu jarul wax nii.